Mansour, nga nekk ci gouvernement bi, cautionné li nga xam ne moom lañ la nga xam ne fekk na la fa nga cautionné ko, tey nga dem ba génn nga di ko dénoncer, di tam ñi nga xam ñoo ko defoon. Loolu ban impression nga bëgg a jox Sénégalais quand même? Parce que démb yaa nga woon ca biti, démb d'accord nga ci.
C'est ça, mooy li ma la wax noonu. Ñoom dañ ci d'accord woon démb, bokk ci concepteurs yi, bokk ñu ko fi ci indi wala bal ko daganalal ko. Donc xëy na mun nañu yuuxu tey sax te li ñuy yuuxu nekk dëgg ci ñoom. Mais est-ce que dëgg la ci ñoom liggéey bi ñu liggéey ci peuple bu Sénégal? Dafa am ñaar yu am. Mënoon nga nekk pouvoir, tey nga xëy nekk ci opposition bi, bëgg a bokk ci élection, ñu téye la, nga dénoncer, ñaawlu, te xëy na sax nga nekk ci sa ay raison. Mais mun nga nekk ci pouvoir bi, génn fa dem ci opposition bi, te fekk ne li ngay yuuxu ajuwul nga koy yuuxu, parce que bi nga nekkee ci pouvoir bi tabaxoo woon base politique bu solide bu la permettre nga am électorat bu mën a tax nga dem uti ay parrain. Xam nga, bu fekkente ni bi dañu jékki-jékki nga ni àndatuma ak Macky Sall, damay dem nekk candidat, damay uti ay parrain, te yow mu wóor waa Sénégal ñépp ni amoo base politique. Amuñu base politique. Ay xarit la ñu am quoi. Ay partenaires la ñu am. Comme par exemple dañuy jékki gis koo xam ne daana nekk ci wàllu politique, wala koo xam ne mos a def politique, benn intellectuel bu nekk ci quartier bi, mën a argumenter ay thèse, mën a taxaw di wax. Ñëw dimbali la, jàppale la. Nga ne am naa base, am naa militant, am naa ay cadres yu ànd ak man. D'accord, loolu yomb na. Mais loolu soriyoon na lool ak construire benn base politique bu dëgër. Par exemple, bu ma comparé, bu ma jëlee misaalu politique Bougane. Il a fait le tour du pays. Fu nekk dugg na fa. Mais xam nga, def tour dëkk bi yépp taxul am base politique bu dëgër. Parce que taxul laa am benn li ñuy wax bandothèque, maanaam mënoo am benn bibliothèque boo xam daf lay wóor ni ñii, bu doon taw, bu doon naaj, bu doon lay, say militant lañ. Loolu bokkul. Mun nga def tour, mun nga argumenter, mun nga jooytu souffrance su Sénégalais yi. Mun nga wax lu la Sénégalais yi gëmee. Mun nañu xam ni yow leader politique nga. Mun nañu xam ni yaa ngi jooy politique sociale. Mun nañu xam ni am nga vision. Mais loolu bokkul ak construire benn base politique bu mel ni Pastef ni mel, bu mel ni waa PUR ni ñu mel, bu mel ni APR ni ñu mel, bu mel ni dafa am base, dafa jafe. Par exemple tey waa PS fi ñuy egsi nii, même bu fekkee ñu ngi leen di joxoñ wàllu deal wala baare yëgoo, je ne sais pas, mais loolu leen mën di waxal xam ni am nañu base. Am nañu benn noyau dur quoi bu leen permettre politiquement ñuy doxal. Mais dafa am ñoo xam dañuy politique boo xam ni benn copain, benn cercle la ñuy am. Bu leen dooleel, di leen participer ci débat yi, di leen demal ci rencontre yi, di leen defal ay meeting, di leen defal ay conférences publiques. Mais loolu bokkul ak construire benn base politique bu dëgër. Du ñu benn. Par contre nag, Khalifa Fall mi nekkoon ci côté social, am benn vision ci côté social, am lu mu doon liggéey ci wàllu koom-koom gi ko Yàlla defal moom, par contre mun na am benn noyau dur bu ko permettre mu am benn base bu dëgër. Xam nga, base du waa politique dong ñoo ko soxla. Kenn ku nekk war nga am benn noyau dur bu lay permettre nga mën a participer ci lu mu mën di doon. Alors ñi nekk ci wàllu politique nag te defuñu woon politique sociale, daawuñu jàppalante, bien yi ñu amoon daawuñu ko construire ci seen i diiwaan pour tabax fa benn base. Mais lii la di leen indil. Wax naa, junj naa la sànq misaalu Aminata Touré mi nga xamante ni bii jéem na militer Kaolack, sottiwul. Jéem na militer Grand Yoff, sottiwul. Bi mu ñëwee Grand Yoff, Adama Faye moo ne ko du fi. Benn opposant moo ne ko du fi. Bi mu jéemee militer ji Kaolack, ñaar ñoo ne ko du fi, Serigne Mboup ak Mariama Sarr. Alors Serigne Mboup bi mu fi lijjantee ci wàllu koom-koomam, moom la amee base bu ko permettre mu ñëw détrôner Mariama Sarr à Kaolack. Donc loolu base la. Boo jëlee kaawu Ahmed Aïdara, c'est vrai que ci jàppale coalition Yewwi Askan Wi la jàlle. Mais du woon moom dong ak jëmmam. Lu bon bon liggéey na lu toll ci 5 at yoo xamante ni bii Guédiawaye laa bokk, am ci benn base, dem ngénte, dem dëj, dem jàng, joxe nag, dem def ay séminaire. Donc amoon na benn noyau dur bu ko permettre mu ñëw ci Yewwi Askan Wi nii leen: man de am naa lii, participer naa ko, yéen itam seet leen loolu leen ma mën a jàppale. Mais tey am na ay parti politique yu jàll ci parrainage bi, te bi ñuy bokk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, seen jëm bopp dong la ñu bokkee, mais amuñu woon benn noyau dur boo xam ne ñëw nañu à part seen turu parti ni coalition Yewwi Askan Wi lii la ñu am comme mbooloo, jàppale leen ma ma gagné.
Dañu ñëw donc seen tour la ñu jàllee kese, mais amuñu woon base politique boo xam ni moo leen permettre ñu am accès bi ñu am tey ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Bari na boo leen dee tudd ñi ci am base politique bu dëgër, boo ci génnee seen intellectuel yi leen wër ak seen cercle cadre yooyu noonu, mais amuñu base bu ñu mën a présenter coalition Yewwi Askan Wi à part leur nom. Donc yooyu nag mënoo fexe ba du la dab. Moo dab Aminata Touré, moo dab Boun Abdallah Dionne, moo dab Mame Birima Mangara, moo dab autant. Gis ngeen yéen ñépp ci élection locale yi la weesu. Mame Birima Mangara li mu joué ci ay ñaawteef digganteem ak Bara Gaye ba ñuy xëccoo. Am na ay xale yu ñu jàpp yoo xam ne ñu ngi leen transporté Kolda, indi leen fii, médias yi traité ko, ñu jàpp leen, ñu utal leen ay kayitu jàppandalu pour mën a voter ci élection locale yi, alors que dëkkuñu foofu ñuy voter. Ñu jàpp leen, tëbale leen fa, ñenn ñu duma leen, ñenn ñi ñu jox leen police. Xam nga loolu. Benn leader nekk kilifa, nekk ministre, am moyen yépp, te mënoo construire base bu dëgër ba tax ngay jëggaani ay électeurs ci benn localité.
Il y a problème.
Kooku boo nee da ngay bokk ci élection présidentielle, dafa teel. Parce que amoo base bu la permettre nga bokk ci élection présidentielle. Khalifa.